Ngeen jëf ami internetu Jël bi ak ami internetu Lamb Diaspora, nuyu nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax baax. Ñu ngi jëm nag ci bis bu rëy, bisu Cargo mu war a dajeeg Boy Petersen, waaye mi ngi dajeeg xale boo xamante ne ay Touba Njaareem lay dóoraate. Lamb jooj dina neex trop. Cargo, nuyu naa.
Waaye Madou, ñu ngi lay fay di la siyaare, di nuyu Ahmed mi, Ahmed Lamb Diaspora, di ko bu béggee bu wér a wér a wér a wér, ndax Ahmed ñun suñ sag la quoi, ñu waa Malika. Ñu béggee bu baax, di la nuyu. Di nuyu waale suñu kër su mbel, di nuyu waale mbëri fi nekk yëpp, ay booy Malika, ay jeune bu ndaw. Xam nga su ma limee damay juuma, mbëru Malika yëpp, ay Jalis, ay Sita, ay ñoom Aliou Farba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu quoi.
Waaye man nuyoo bi dama koy jox ki nga xamante ne mooy Ndiaga Or. Tey moom laa jox nuyoo bi, mu séddale ko. Nee naa lii dama koy dagg, mu partagé ko fépp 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 fépp. Lan moo la dugal ci làmb?
Non, làmb dafa nekk benn sport bu ñu bëgg rek. Jamono ñu gënee nekk tout tànk ba nii ñu ko topp. Xam làmb moom, boo diggee, boo juddoo diggante Buun ak Yëmbal, da ngay bëgg a làmb, ndax foofu ay mbër kese fa nekkoon quoi. Mu nekkoon sport boo xam ne moom lañ gënoon ëpp lu ñuy pratiquer ci nekk jeune. Moo tax ainsi ñu nekk ci ba nii, Yàlla du ñu suturaal ba fii quoi.
Mais yaa ngi jëm ci combat bis bu rëy, yàgg Boy Petersen. Boy Petersen, képp koo xam ne bu ñëwee day xeex. Mu jógee nag ci li nga xamante ne mooy défaite. Mais dafay xeex, dafay bëre. Ndax yaa ngi préparé loolu ak ñaata séance ngay def par jour?
Non, waaw, loolu yëpp sóoraale nañ ko, ndax ñun làmb nekkatuñ ci gan. Ñun làmb ñu ngi ciy bëgg a yàgg ba pare. Ainsi ñu jëlatuñ suñu carrière naan noo kii la ñuy bëreel ak kee la ñuy bëreel. Ñun suñu yoon lañ bëgg rek mu gaaw. Ainsi ñun Boy Petersen, man lijjanti ma ko sama xam moom laay bëreel, man sama yoon laa lijjanti. Ainsi nii nu mu gënee gaaw, ndax dafa jot ma jugee fii nii. Malika dafa jot ñu am ay champion yu mag a mag a mag a mag, te Cargo ainsi woon fekk mu bëri ay grand combat yu rëy rëy. Kon Boy Petersen du ma téye def loolu noonu. Dinaa jaayante bu baax a baax a baax a baax, lijjanti ko, nekkaat ci kanam quoi, ndax sama non, maa ngi def trois séances par jour. Su ma yomb damay dem matinalu géej, su ma jógee foofu damay ñëw saal ngoon, ma ñëw contact si.
Mais xam nga ni Boy Petersen nee na défaite bi mu jógee, ci yow la koy fayoo ko.
Non, c'est que maa ngi moom ay def ay fayanto ay defet, ndax man dama koy daan dem si man mënu maa téye, damaa nekk ci yoon quoi.
Foo teg loolu?
Non, boobu doole mën ko, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey matu barke Sëñ Fallou.
Cargo, xool nga Boy Petersen?
Non, Boy Petersen du Thiès. Barke Sëñ Fallou ma. Non, Boy Petersen du dara, ndëkkate la rek. Maa ko doole foofu, ñun dañuy liggéey. Matu gis dañuy yor suñu projecteur di taal guddi gi, dañuy entraîné ba waay ba xaaf nawet bi laay.
Bu la booy Malika yi wër rek nga naan ndëkkate la de.
Non, Malika fii nii ragal dëkku fi, nagal juddoo fi, barke Sëñ Fallou billaahi. Ñun dañuy liggéey motu, caaxaanuñu.
Mais moom li mu moom nee na da koy jël si, parce que dafa ñëwoon bii passé juum, te juum juumaat waru ko. Combat bi daf ko ñor lool, te combat bi ci bakkanam la ko teg, teg fa jeexal lay def.
Non, moom amul lu muy jël si, am fa dara. Xam nga yow loo am, foo am dara ngay dem di jëli ji, mais foofu jour boobu noonu arène nationale le 22 janvier, mooy peut-être dafa amul tous, moom day ñëw daanuwaat dem yoonam, ma continuer sama yoon.
Mais ñeme nga loolu?
Barke Alaaji Faalu Mbàkke, ragalu ma loolu noonu. Billaahi wallahi wa taalaahi.
Lamb ji bu keroog kan moo koy diriger?
Man maay diriger lépp, lu fay neex maa koy def.
Moom mu ne mooy diriger, yow nga ne yaay.
Non, lu fay neex maa koy def, moom la ñëw seetaan rek, ma def lu may def dem ñibbi.
Bu ngeen nee rankum daje.
Moo xam ne lépp dëgg la. Ma xam ne damay liggéey ba ak sëñ Fallou, caaxaanu ma. Moo tax waa Malika dañ maa yónni, yaa xam ti ma ainsi nekkatuma di nekk fi di caaxaan yi de. Ku ma ci jàpp dama lay duma dumay met daan la, barki Alaaji Fallou Mbacke.
Mais gis ñu gis ci journée boobu tamit li nga wax dëgg la. Tey ji Liss Ndiago ak Ardo ñooy bëre grand combat bi. Ku xam Liss Ndiago xam day mobiliser, ku xam Ardo xam day mobiliser. Fan ngeen toll ci mobilisation bi?
Non, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax ci mobilisation bi, ñu ngi waaj bu baax.
Wàllu mobilisation.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax matu, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax, ndax combat bi moom dañ cee bëgg a duy stade ba mu fees del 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 del, ba ñu xam ni carrément ñu si làmb lañ bokk. Combat bi moom dañ si wane suñu bopp bu baax a baax. Waa Malika ñëpp a ngi waaj. Man sax du ma wax Malika fii ak fii ak fii, man Malika partout lay wax, fépp, ndax ñu am ñu fenn xarma Yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey jii nii man maa ngi dëkkee côté bi, Malika ngi dëkkee fii, xam nga ay ñoom seen ñu ngi dëkkee fële, même Malika lépp Malika la ñuy xeexale. Kon tey jii ba ma xewlee muy booy Aliou Farfet yeeg booy Zende yeeg booy Malika yeeg booy Buubaay, fépp waa benn baraak ñëppay waasi, ndax dañuy xam ne lépp ñoo far quoi. Ñun ñëpp dañuy doolente suñ biir. Malika ñu ngi waaj bu baax, te combat bi dañ ko soxla matu, ndax daa am lu ñu ma dégg ci combat bi. Combat bi dañ ma see dig grand combat su mu ci jógee.
Lan ngay wax, lan nga koy yóbbante Boy Petersen?
Non, Boy Petersen
mu xam ni caaxaanoo, lan nga koy.
Non, Boy Petersen dama naa ko mu waaj rek. Man nekkatuma ci làmb di caaxaan de, man damay liggéey, caaxaanu ma. Dama koy ñëw def ko lu métti dem sama yoon.
Di nga ko teg lu métti.
Lu diis gan laa koy teg. Ñun dañuy matu, ñun dañuy liggéey.
Bu xeexee?
Bu xeexee ma dóor ko mu daan, loolu moom yoru sa wax.
Bu bëree?
Bu bëree ma yoon ko ba ci kaw dóor ko suuf.
Waaw, ayca.
Oui.
Kii juddoogul sax.
Non, ça veut dire que xam nga tey jii nii ndaw boo nekkee ci yoon di dem di dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Xam nga Di xoolaat bu baax a baax si yoon, xam lu lay yàqal ak lu lay defaral. Mais gudduñ toll ni Cargo daa xam lu koy defaral ak lu koy yàqal. Kon amatuma def droit def erreur. Ainsi lu may dugg rek day nekk su leer naññ. Te ñii maa leen mën, maa leen ëpp doole. Barki Alaaji Faalu Mbàkke, lampe moo tàkk ainsi nii. Bu lànk tàngee rek ku kuy sondel day fay far force. Ainsi courant moo ñëw, courant moo ñëw. Barki Sëñ Faalu. Amet, Amet, lamb diaspora matu gaa am nañ problème, billaay am nañ problème. Loolu laa bëgg sax, incha Allah maa ngi pare bu baax. Lu mu indi fekk ko fi. Bu bëggee ñu teg ceen ceena rek di raak. Non, déet, ba ñu raak, foog ñu raak, ñu raak 5 minutes, yeneen 5 minutes ñu bëre ko. Ci 3 minutes laa koy daan. Bu bëggee dégg dëgg. Am na ñun caaxaanuñu, dañuy liggéey. Malika di leen woo rek, di woo ñëpp, di woo autorité Malika yëpp. Képp ku yow Malika rek di autorité, ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bi. Ndax tey jii dafa jot ñu am ay jàppale. Ndax tey jii combat métti na métti boo xam ne boo ko jëlee, xam nga rek fu ne ngay dugg ak lu ne ngay jàkkoonteel ci combat. Ñoom bu ñu mel doole rek dina métti. Di woo autorité yu nekk Malika yëpp, ku ci mel ni suñ papa Ndiogu Sow, ñu ngi koy woo ci combat bi, soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Talla Gadiaga, monsieur le maire, xam nga rek ñun moom lañ am fii ndax moo nekk fii ci maire bi, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Laay Diop tamit daana jàpp suñu combat, ñu ngi koy woo ci combat bi. Di woo Badji, di woo madame Sène, di woo waa Malika fépp. Xam nga képp kuy autorité rek, Ndiogu Sow ñu ngi koy woo bu baax, ndax fii nii amaana taxaw na fi taxaw waayu maire quoi. Ndax Ndiogu Sow lu kii jeune Malika yi soxla rek da ciy jàpp. Te combat bi dama cee bëgg mu jëlal ma ci ñetti bolok, ñetti bolok laa ko sax si combat bi, ndax sama booy ñu bëgg a dem stade mais duñ am ay ticket quoi, te ay xale yu ndaw lañ, amuñu xaalis. Ñu koy woo ñu jàppale ñu ci wàllu ticket yeeg kaar yi, xam nga booy ma dem stade. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, ndax gis na lu muy def Malika, ndax suñ kon inondation bu mu kiyee dimbali nañu bu baax a baax a baax. Ñu koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo sama waa koñ nekk ñëpp, maa ngi leen di woo, muy mag, muy xale, muy ndaw, ñëpp maa leen di woo ñu jàppale ma ci combat bi nii, ndax soxla nañ jàppale bu baax. Dafa jot ñu bëre grand combat. Ñun war nañoo dépassé fii bu yàgg, xëy na làmb nu mu demee la rek, mais ñii di bëre grand combat ab suñu morom lañ. Waa Jax di ko woo, di ko wax rek dinañ am mobilisation bu jaar yoon lañ koy indil ci combat bii nii. Dañ ko indil waa mbooloo bu doy, bëre bëre bu neex, daan jël bu rëy, ñoo feete ko Malika. Di gërëm suñ ko sumbel bu baax a baax a baax, ndax mu ngi soon ci waa borom ñaari galon yi. Non, léegi benn galon la yor rek. Waaw, benn galon la yor, mbël amul fii léegi, benn galon la yor. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm bu baax, ndax mu ngi son suñu bu baax a baax a baax. Mar yoram ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax yow lu nga féetale la sa bopp daa rëy, ndax da nga ne yaay yaayu mbëri ndaw yi. Kon quoi, xam nga rek yaay moom day tëddee njaaxaanaay, xam nga mooy loolu noonu. Dina ñaan Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Di ñaan lamb Amet, lamb diaspora, ñu ngay bégg bu baax, ndax moom xam nga rek day sonn ci Malika quoi, day sonn Malika, mais 100 000 dina ko fay de. Jola, waa Jola, Yàlla ko Yàlla may ndam, le retour de Jola ak dige, ah ak dige da war a bëree dimanche. Ñu ngay ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di bëggee ñëpp.
Lii la li dañu maa may xaalis nii.
Waaw, Jalis Njaga Or tamit.
Liss Njaga Or, Njaga Or moom.
Jalis, waxal ci moom.
Waxal yow.
Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp. Saa fay naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax billaay.
Ayca, looy wax ci écurie?
Raq nabi diaspora di la wax loolu pour gars di ko xam, gars nañ xam loolu quoi, waa écurie bi. Njaga di ko ñaanal Yàlla na tane quoi, daa tawat quoi. Billaay daa jalis quoi, na ko gars yi génne jàppale ko, autorité yi. Billaay bu su ma lay Talla Gadiaga Ndiogou Sow nañ génne jàppale booy bi quoi, na dafa feebar. Di boobu léegi mu ngi forcé di ñëw quoi. Boobu léegi def na si xaalisam quoi, mais xam nga saa daa jeexal. Na si gars yi jàpp tamit quoi. Ay nab yi yëpp mën nañ cee jàpp. A feebar.
Ayca, jaajëfal nañ leen bu baax, di leen siyaaraat bu baax a baax a baax. Damay joxaat Njaga Or rek, moo may tëjal. Moo ma moo tijji, moom laay jox nuyoo bi te moo may tëjal. Waaw, kenn du moom. Nuyu nañ waat ñëpp, siyaaraat ñëpp, di leen jox dig daje beneen émission ak beneen mbër ci seen émission mbër ak cumukaayam, entraîneur ak cumukaayam, coach ak cumukaayam. Waaw, di bégee waa Malika yëpp. Waaw, am naa fi far nag, mooy sama far zënd raxu nabi diaspora, moom lay génnal na ko waa équipe bi yëpp xam. Ayca, gërëmaat encore bàyyi ma sama caméraman bu baax.